TV. Ñoo ngi fii ci arène nationale, ñoo ngi fii ci arène nationale, ci diggante Aboy ak Caatu Montagne. Caatu Montagne nekk écurie Fass, Aboy nekk écurie Kayba. Léegi arbitre bi sifflé coup d'envoi bi fii en direct ci Iba Kane TV. Caatu Montagne moo nekk nii, moo sol ngemb lu xonq li. Aboy moo takk bando bu weex bi ci bopp bi. Soose mu ngi am lu muy jox ñi nga xam ne mooy Caatu Montagne. Ah, ndaw combat! Assane Ndiaye moo ko tëgg tey samedi 10 décembre 2022 fii ci arène nationale. Mu nekk journée boo xam ne première journée Assane Ndiaye la, mais Assane Ndiaye mu ngi joxaat rendez-vous prochaine journée am le 11 février fii ci arène nationale, ci diggante Bébé Diène ak Gackou 2. Léegi arbitre bi joxe coup d'envoi bi. Demi-finale coupe du monde yi dessiné wu na. Il est 21h06. Les deux demi-finales de la 22e édition de la Coupe du monde. Croatie Argentine le mardi, le mercredi Maroc France. Croatie Argentine, Maroc France. Ah, ñoo ngi ñaanal Yàlla Maroc dóor France dóor yu metti. Ñoo ngi ñaan Yàlla Maroc labbali France. Ñu ngi ñaan Yàlla Maroc nekk première équipe africaine bu jël coupe du monde. Ñu ngi ñaanal Yàlla Maroc nekk première équipe bu qualifiée pour la finale de la coupe du monde. Yàlla na Maroc dóor France 1-0. Yàlla na Maroc France labbali France 1-0. Ah, loolu la ñuy ñaanal, c'est l'Afrique. Argentine Croatie, ndax ce sera le dernier match de Lionel Messi avec l'Argentine, ndax ce sera le dernier match de Luka Modric avec la Croatie. Maroc, tout un continent est derrière toi. France, doo leen am dara, doo leen am tous. Di leen Sénégal defoon la leen di Maroc di def, 1-0 lañ leen di dóor. Rendez-vous mercredi. Mais tey ñoo ngi fii dimanche, samedi 10 décembre 2022, fii ci arène nationale, ci diggante Caatu Montagne ak Aboy. Ah, arbitre bi sifflé na, il est 21h07 minutes. Il est 21h07 minutes à ma montre. En France mu nekk 23h. May nuyu sama jigéen ñi fa nekk. Jacqueline Gomis, maa ngi lay nuyu. Benoît Mendy, mon frère, maa ngi lay nuyu. Pape Mamadou Mbow, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu tous les ressortissants. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na. Aboy 6 victoire moo ñu woon ginnaaw, Caatu Montagne 6 victoire. Ku nekk am benn défaite bi mooy ku nekk mooy sa huitième combat. Ndeysaan, Caatu Montagne ngi dox ci kaw Aboy. Caatu Montagne daa bëgg, door na. Caatu Montagne door na, ñu ngi doorante, ñu ngi doorante, ñu ngi doorante, jàppante nañu, jàppante nañu. Caatu Montagne, Aboy. Caatu Montagne, Aboy. Attention, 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 attention! Oh, Aboy daan na ko, Aboy daan na ko, Aboy daan na ko, Aboy daan na ko, Aboy daan na Caatu Montagne, Aboy daan na Caatu Montagne, Aboy daan na Caatu Montagne. Ndeysaan, Aboy daan na Caatu Montagne, Aboy daan na Caatu Montagne. Ndeysaan, Aboy daan na Caatu Montagne. Ndeysaan, oh la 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 la, oh la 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 la. Oh, Socé defet ñëw na. Ah, dama dégg mbër dafa feebaroon. Ndeysaan, il n'a pas démérité, il n'a pas démérité. Mbër dafa maladoon, entré woon. Ndeysaan, Caatu Montagne jël na defet. Gaa ngi koy tàccu, gaa ngi koy tàccu. Aboy daan na Caatu Montagne, jël bu amul benn werante. Aboy daan na Caatu Montagne, Aboy daan na Caatu Montagne. Jeex na. Samedi 6 décembre, samedi 6 décembre, fii ci arène nationale.
Gisee le combat bi, na nga jàngatee combat Aboy ak Caatu Montagne? Combat bi yàggul. Waaw. Da ko xamul, dëgg la. Waaw, xale ba boy bëre. Dëgg la. Waaw, Baba Diaw nee na waaw. Dara ak yaru. Waaw, ah, dëgg la. Demee nee na général Bour Sine, lan moo si sa xalaat?
Général Bour Sine, combat la boo xam ne bu combat du siècle la.
Combat du siècle.
Combat la boo xam ne bii Bour Sine.
Waaw.
Dafa bëre ak Balla Soir.
Waaw.
Balla Junior.
Ah.
Bébé Balla.
Ah.
Général bëre ak Bébé Balla.
Waaw.
Fils de Balla. Bour Sine daan. Bébé Fils de Balla.
Waaw.
Fils de Balla daan général.
Dëgg la.
Muy combat boo xam ne bii combat création lay doon.
Waaw.
Jàpp naa ci kàttanu bu ñu fi jógee.
Ah.
Incha Allah. Moom dina def ci lamb ji loo xam ne nii.
Waaw.
Combat yooyu ma taxawal.
Ah.
Gisuma benn promoteur bu ko tëgg.
Dëgg la.
Ma jàpp ne incha Allah.
Waaw.
Na moom am entier xam ne combat bi mu tëgg moom.
Waaw.
Moom mii.
Ah.
Amul benn promoteur bu ko tëgg.
Dëgg la.
Na ñëpp ñëw.
Le 25 décembre. Ndeysaan, Baba Diaw. Baba Diaw, looy wax si 25 décembre? Waaw. Dëgg la. Waaw. Aha. Waaw. Jàpp na si, dëgg la. Aha. Waaw. Dëgg la. Dégg naa sa mbër dem na France, ba Ama Baldé dem na France.
Waaw, mais ci kàttanu Yàlla, xam nga fi mu jamono bi nga xam ne bi moo la war a liggéey.
Waaw.
Loolu loo daw na, ñëpp daw nañu.
Waaw. Mais lu tax nga bàyyi ko heure bi mu dem France ak sedd bi?
Non, xam nga nag.
Ama Baldé, lu tax mu dem France ak sedd bi?
Rek pour def tuuti entraînement bi soir.
Waaw.
Mais xam nga France moom boo ko defee.
Ah.
Un mois rek doy na.
Un mois doy na. Mais du soxna si, est-ce que demul seeti soxna si?
Waaw, mais xam nga dafa am njaboot nag.
Waaw.
Am fa ay soppe.
Waaw.
Am fa ay xarit yoo xam ne yii.
Aha.
Chaque combat.
Waaw.
Dafay dem.
Dafay dem.
Saa boo toog ñoom dellu si waat.
Dëgg la.
Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf. Aha.
Xëy na du yàgg parce que.
Ah.
Ci biir décembre incha Allah am nañ jàkkaarloo bu soobee Yàlla.
Décembre du ñëwaat. Jërëjëf Abdou Bakhoum. Merci.
Nuyu ma Dembélé.
Ne Dembélé, waaw, moo ngoog. Ah, dégguma. Ah, vidéo bu yàgg la. Gars yi fake news dañuy dawal. Ama il est là, demul fenn. Ah, Boy Niang mu ngi fi wala mu ngi France? Ah, mu ngi fi. Yaakaar nga ko. Dëgg la. Maama mu ngi fi. Dëgg la. Merci, jërëjëf. Eh, Thier a ngoog. Mais Thier bu Sénégal TV, nuyu naa la. Thier, nu mu demee? Mais Thier, dégg naa yow kese bu baax lañ lay fay. Mais dama la bëggoon jël, nan laay def ba loqati la? Ah, mais nan laay def ba loqati la? Ah, mais dama laa bëggoon transféré. Dina xaw a doy, mais lu bari laa lay fay.
Da ngay suuflu quoi.
Dëgg la.
Liggéey boobu Yàlla macha Allah ñu ngi jaay.
Dëgg la. Ah.
Dañ ne ku jël ci nit bu lëndëm moo lay wan fooy toogee.
Dëgg la.
Bu ñu ñëwee boobu la tam macha Allah yaa ko teg si yoon.
Ah.
Kon ñu ngi lay kontaan.
Mais le 1er janvier fii ñeme nga si waxtaan ak man?
Balla Gaye 2 Boy Niang.
Waaw.
Combat bu naqaree pronostiqué.
Ah.
Waaw, combat bu
Lu tax mu naqaree pronostiqué?
Boo xoolee Balla fi mu jaar ci biir lamb ak ni mu bëree.
Waaw.
Ak Boy Niang, boo xoolee parcours dafa xaw a am tuuti différence.
Waaw.
Moo tax mu xaw a naqaree.
Moo Moo naqaree pronostiqué.
xaw a naqaree pronostiqué.
Sa favori?
Ah, Balla mooy favori.
Mooy favori.
Ndax moo ko jiitu ci lamb.
Sa Thiès Reug Reug, kuy favori?
Amul favori.
Amul favori.
50-50. Ñoo tolloo taxawaay.
Ah.
Tolloo corpulence.
Waaw.
Tolloo galaaj.
Ah.
Tolloo bëre.
Ama Baldé Gris Bordeaux.
Waaw, boobu tamit expérience face à la jeunesse rek.
Ndeysaan.
Waaw, diggante xale la ak mag.
Ah.
Mais Gris Bordeaux tamit jeexalu yenn jeexal yi.
Ah. Dëgg la.
Ama tamit toog na 4 ans bëriwul.
Waaw.
Ñu xool ba xam bu ñëwee dina perdre repère.
Waaw.
Perdre repère.
Du perdre repère.
Loolu incha Allah ci kàddu la.
Lac de Guiers Siteu, ànd nga si?
Ànd naa ci, waaw.
Ànd nga si.
Ndax grand contre petit la.
Grand contre petit la.
Jëli naa ko.
Ah.
Nee na pare na pour bëre ki nga xam te mooy Siteu, may ko chance.
Mooy ko chance.
Massou Badiane moo yor Siteu. Jëli naa ko. Nee na pare nañ pour bëre ki nga xam te mooy Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Te loo ko xamul tamit promoteur tamit ñu ngi koy démarché combat boobu.
Dëgg la.
Am na yaakaar mu taxaw.
Jërëjëf Thier.
Bëgg naa ci yow.
Bu Lutte Sénégal TV. Abonné leen foofu en masse.
Di ngeen fa gis làmb, di ngeen fa gis information, di ngeen fa gis bàkku, di ngeen fa gis bëre, di ngeen fa gis wéwale, di ngeen fa gis ceer. Jërëjëf, lépp a ngi ci biir.
Iba Kane TV.
Non.
Mention spéciale.
Jërëjëf mon frère.
Liggéey lu doy waar.
Merci mon frère, jërëjëf.
Jaajëf.
Pikine fii nii wala Pikine Nord la bokk fii. Pikine Nord la de yaakaar.